Man de jàmm laa ci gis, parce que lépp loo xam day sakkanal poche yi, ànd naa ci, ndax ñëpp yemuñu daal, ñii dañoo am, ñii amuñu. Wax dëgg Yàlla, ñu wàññi ko daal, néegu doole ji mën cee gis seen bopp moom baax na moom. Man daal d'accord naa ak Auchan moom, ndax ndimbal jaboot lañ fi. Ñoom dañoo xool li nga xam ne moo leen arrangé rek, loolu moo tax ñoom li leen arrangé, liy sakkanal seen poche, ñoom moom la ñu xool, mais xooluñu li nga xam ne néew di doole yi attan nañ ko wala attanuñ ko. Waaw, ndax yaakaar naa loo xam ne fii lañ ko bayee ci Sénégal gii, fii la gën a mën a yombee ko Auchan jëm di ko jëlee bitim réew di ko indi fii muy gën a yomb, dëgg Yàlla.
Man ànduma ci, wax dëgg Yàlla, parce que gis naa que ne bëri na fi luy bëri loo xam ne ni ci économie dëkk bi dañ ko jël jox ko tubaab yi. Sincèrement, loolu dafay mel ni complexe la, dafay mel ni ñun daal génnuñu ci buumu jaam gi. Man daal su ma gis-gis lu ñuy gaañ la ci réew mi, parce que bu ñu bàyyee ñi nga xam ne sunu tey boo demee ci marché yi, sunu maam yi, sunu yaay yi doon jaay di dàqante di jëli ay chou pommé, soble, affaire yi, culture maraîchère bi di ci góorgóorlu, ñu jëlaat lépp joxaat ko Auchan, vraiment day daaneel économie réew mi. Parce que boo xoolee recettes yi, li ciy génn yëpp day génn réew mi, day génn réew mi. Kon yombaay bi loolu du ci dara, mu cher te muy desaat ci biir réew mi, ñun moo ñu gënal mu yomb di génn réew mi.
Au fait, taxawaayu Auchan bi ni ma ko gisee, am na, dafa am ñaari aspect quoi. Am na bu négatif, am na bu positif quoi. Aspect positif bi mooy am na ay produits yoo xamante ne ñun peut-être xamuñu ko woon, ñu ngi koy am. Aspect négatif bi nag mooy peut-être comme li ñuy wax, ñi nga xamante ne ñooy jaay ci marché yi ñi léegi il paraît sax Auchan, man damay dem Auchan, mais su ma fa demee dinaa gis sax ay produits yoo xamante ne dama ko doon gis ci table marché yi, maire yi doon ko jaay ak jànk yeeg noonu. Léegi bu ñu demee ba gis ko ci biir Auchan, daf ñuy jaaxal. Loolu noonu baaxul si suñu économie dëkk tamit benn instant, parce que ñi nga xam dañ doon def jaay bu ndaw pour subvenir à leur fin, am benn source de revenu bu ñuy yóbbu seeni kër, dootuñu ko mën a am. Daf leen di gàllankoor lu bari. Am na, parce que man damay dem Auchan, même muscade bi ñuy xoos sax gis naa ko fa en poudre, gis naa fa gerte suukar, gis naa fa caaf, j'ai vu du tout là-bas. Léegi je me dis ñi nekk ci biti ñoom di doon ko jaay, doon ci am benn source de revenu, lan la ñuy yóbbu seen kër en fin de compte? Kooku aspect bu négatif la suñu économie réew, malgré que nag am na emploi, am na benn emploi bu baax sax bu ñuy def si jeunes yi. Kooku moom ñun dañ ciy ànd, mais su ma sañoon ñoom ñu jaay yenn produits yi nga xamante ni accessibilité bi du yomb si ñun, ñoom ñu jaay produit yooyu, yeneen produits yi ñu bàyyi ko ak commerçant yi ndaw yi suñu dëkk ñu jaay ko.
Concurrence dafa baax ci réew, parce que commerçant yi bu njëkk ba dañ doon toog leen neex la ñuy jékki-jékki rek yokk prix yi. Mais Auchan bu mu ñëwee ba léegi gis nañ ci ñun, gis nañ ci suñ bopp quoi, parce que ñun li ñuy jënd rek daanaka pratiquement Auchan lañ koy jëndee. Comment man mënuma comprendre Auchan nga xamante ne maanaam produit yi bëri fii la koy jëlee, mu gën a yomb que gën a yombale commerçant yi ne nga xamante ne ñoom fayuñu dara. Mais Auchan nga xamante ne bon, au moins sax moom ay doomu sénégalais la jël. Lu mu gàtt gàtt, Auchan boo calculé ñu nekk ci biir war na mat ay 50, plus de 50 personnes. Bon, lu muy jaay tamit yomb na ci njaboot yi, ñëpp a ngi siy gis seen bopp. Man pour man, bon, Auchan war na toog ci réew mi. Bu toogee ci réew mi, bu ko defee tamit commerçant yi mën a wàcc, parce que saa ñu duggoon événement ni affaire yi bëri da doon yokku. Mais fu mu nee nii bañ jógee si événement, gis nañu bu baax que affaire yi wàcc na. Ñun arrangé nañu bu baax ñun sénégalais yi.